À mon siège, ma wax leen dinaa leen jox 200 000 au départ pour commencer. Ku qualifié demi-finale, ma yokkal la 300 000. Ku qualifié finale, ma yokkal la 500 000. J'avais dit ça. Ça fait un total de 1 million. Parce que je crois que l'accompagnement entre les politiques et le sport, ça doit être au jour le jour. Se fait respecter. Voilà, am caractère en tout cas ku ñu apprécier. Su ma ñëwee ba fii, moom mu bokk ci encadrement bi, ça me fait un plaisir que mu nekk Yellitaare moo qualifié ci commune bi. Donc sur cela, ma ne préparé leen, comme que la finale est annoncée le dimanche, jeudi ou vendredi, il faut ñu dem indi suñu participation, suñu bor bopp, fay suñu bor, parce que gor ci wax ci. Donc ci loolu, on vient faire la remise symbolique de 1 million de francs à l'ASC Yellitaare. Xam nañu fuñ koy dugal, mu nekk sëriñ wala mu nekk les jeunes, toujours il faut leur dire, il faut les motiver, parce que en fin de compte ñoom ñooy nekk sur le terrain, ñoom ñooy nekk. Man nag, j'ai pas voulu faire du folklore, parce que am na ñi ma doon ne defal ay t-shirt wala ay kii yooyu, ma ne ko non, yooyu yëpp jarul, parce que final bi, que ma def t-shirt wala bañ a def t-shirt, que ma dem stade wala bañ a dem stade, je suis foncièrement avec l'ASC Yellitaare. Man sax sama côté dinaa ñaan, parce que comme que mënuma sol uniforme dugg ci terrain bi, xam naa ne bi ma nekkoon xale, ce serait bien que
Ñu ngi koy préparé ak ambiance, xam nga, di waajal lu rëy, parce que Liberté 4 la ñu am, te Liberté 4 revanche la ñu nag ñoom. Dañu joué 2019, mu gagné, ñu waajal, ñu waajalaat 2021, ñu nag ñoom. Ñu ngi koy waaj nag, ñu ngi koy waaj bu baax, di xam ne bii paa moom saa waay coupe bi rek, amul leneen, incha Allah.
Mobilisation.
Non, mobilisation bi moom yaa ngi koy gis nii, gars ñu ngi nii, ñu ngi waajal peinture yeeg, xam nga, kon bi ñëpp génn nañ, peinture nañ, di woote non violence rek, gars yi di amul pas de xeex, pas de dara. Ñun ñëpp benn lañ, Yellitaare Liberté 4 benn la. Ñu waajal suñu final, ñu dem football ko, gagné, ñibbisi si jàmm.
Ndax autorités yi jàppale nañ?
Waaw, autorités yi ñu ngi siy jàpp moom, autorités yi ñu ngi siy jàpp.
Ku ci mel ni kan?
Ñu ngi siy jàpp bu baax.
Ku ci mel ni kan?
Ku si mel ni ñoom Birane Ngom, ñoom DG Port, xam nga, ñoom gars yu bëri jàpp nañ si ah.
Lan ngeen di wax seeni joueurs?
Waaw, joueurs yi ñu ngi leen di wax buñ duggee si terrain bi rek, ñu def fulla, def fayda. Gars yi bu ñu defee fulla ak fayda rek, ñoo mun Liberté 4 quoi, ñoo ko mënee fépp. Bu ñu defee fulla ak fayda rek, coupe bi la ñuy jël, dañ leen dóor score, jël coupe bi indi ko, ñoo leen mun fépp.
Birane Ngom ak DG Port, parce que gis nañ ne ñoom jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Ñun waa ASC Yellitaare seetaan ñu benn yoon. Waaw, ñu ngi woo yeneen autorités yi nag pour ñu ñëw jàpp ci, parce que lii moom dafa neex moom. Ñun suñu gox la nam, kuñ ci jàppale ñu jàppale la, kuñ ci jàppale wut it mooy loolu, mënuñu la jàppale, parce que duñ la sax xam ba lay jàppale. Waaw, comme que ñoom nag ñëw nañ bàyyi seen yitte yëpp ngir ASC bi moom. Waaw, ñu leen di sant bu baax a baax.
Ñaata car ngeen prévoir?
Waaw kay.
Ñaata car ngeen prévoir?
Waaw, parce que lu prévoir, sëñ bi, lu prévoir loolu mënuñu la ko wax de. Illa sëñ bi, waaye Liberté 4 bu ñu bëggee dugg stade, nañ teel a yeewu dem fanaan Ndekki jee foofu.
Leer.
Leer laa lay wax nii, barke Rasul, caaxaanuñu de, caaxaanuñu ci dara, billaay wallaay wa taalaay. Non à la violence nag, xuloowuñu, xeexuñu, football lay def, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbi si ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.